Voilà, tey ci suba bu 10 h 16 minutes jotee, dañu woo pour benn feu de magasin boo xam ne ay matelas lañ fa doon denc. Donc 7 minutes plus tard, 7 minutes bi ñu ko si tegee, premier secours yi ñëw nañ ci sur place. Donc bi ñu ñëwee, constaté nañ ko ni effectivement li ñu doon woowee moo nekk sur place. Donc ñun def nañ 1 heure 30 minutes pour mën a fay lakk boobu. Donc pour intervention bi, élément sapeur pompier yu Touba jot nañ cee engagé ñaari fourgon, mooy camion yi fay lakk. Jot nañ cee engagé aussi lu tolloog 20 élément. Donc li lakk moom, xam naa ni li waral lakk bi, loolu police ubbi na enquête am. Donc dañ leen di bàyyi ñoom ñu terminer seen enquête, dinañ mën a définir cause yi tax mu lakk. Voilà, donc li ma mën a wax mooy fii heureusement amuñu di ñaawlu perte en vies humaines, donc kenn ñàkku si bakkanam. Donc lépp li ci yàqu ay matériel la, mooy ay matelas yu ñu fi stocké woon. Donc damay profité ci occasion bi tamit di lancer un appel à population yi nga xam ne matériel yi dafa ma nekk matériel yoo xam ne dafa gaaw a lakk, te bu lakkee, lakk bi souvent day am doole. Donc bu ñu koy stocké wala ñu koy denc quelque part, nañuy jaar fi ñu war a jaar. Donc ñu wax leen mesures yi ñu war a respecté, ñu mën ko respecté pour bu subaa incha Allah lu mel ni dootul am.